Maa ngi nuyu aussi internet yi, di leen ziar, di am mbégte encore une fois jàkkaarloo ak yow.
Merci beaucoup. Fi ñuy commencé rek nag, Sopé, mooy tiis bu mag bi nga xamante ne dal na ci kaw Sénégalais yëpp, ndax bu ma nee Sénégalais yëpp, yaakaar naa ne suñu papa Golbert dafa doonoon koo xamante ne suñu papa la, suñu papa la. Ñun ñëpp, Sénégalais yëpp bëgg ko nag torop. Mu doonoon tamit ku jullite, koo xamante ne ku ragal Yàlla la. Yaakaar naa ne loolu sax moo gën a nekk identité am, ndax ragal Yàlla weesuwul tey àdduna bi nga dëdd ko complètement te fekk yaa ngi dund. Muy doonoon koo xamante ne moom rek lañ gisoon koo xam ne tey dem na ba tabax këru dëggam, defaral ko boppam lépp, di waajal chaque jour boppam, chaque jour fu mu toll mu ngi waajal boppam. Bés bi nag Yàlla jëlee ko fi, doon li nga xamante ne moom yaakaar naa ni waajaloon na ko bu yàgg, toog di ko xaar. Tey lan nga ñu mën a wax si sama papa Golbert? Lan nga ñu mën a wax si moom, yow mi nga xamante ne tey bokk nga ak moom? Yaakaar naa ne partie bi nga xam ne ci ngeen di yëngu muy théâtre benn, bokk ngeen aussi si ay produits. Lan nga ñu mën a wax ci moom?
Waa, d'abord maa ngi lay ziar encore une fois, di la jaale yow aussi, di jaale Sénégal gi yëpp, di ko jaale suñu bopp, parce que je vois que tu es très émotive, ndax effectivement ki fi jóge la, El Hadj Golbert Diagne. Man personnellement mën naa wax ni bi ma ko xamee yàgg na, mais bi ñu commencé di dugalante yàggul yàgg boobu, mais ci diggante boobu li ci xew ak li ci xej ëpp na at yi ma xamante ak moom. Je l'ai connu ci respect, ci fulla ak fayda. Ci moom laa daan gis saa su nekk bu ma ko xoolee ni kii c'est un homme, moment bi wala ma ne moment bi c'est un artiste. C'est-à-dire que loolu mooy lu jafe ci artiste su léegi yi. Bu leen gisee saa su nekk, tu penses même pas qu'ils sont des hommes, da nga naan rek non, c'est des artistes, parce que seen art dañ koy nekkee fu ne. Mais moom amoon na benn pouvoir boo xamante ni il pouvait faire la distinction des choses. Loolu nekk nag loo xamante ni moom marqué la woon ci moom. Leneen li ma gën a marqué mu nekk, man ñëw naa tournage wu Wiiri Wiiri, ndeysaan, bi ma dugg see, maa ngi tourné, ma jékki-jékki dugg gis ñoom asafurla, moom mi ngi tourné, ma dugg si fekk moom mi ngi ci plateau bi, ma yoot ndànk dem taxaw ci ginnaaw. Mais Yàlla sedd na ni dafa pare rek rek ree, jóg ñëw song si ma. Ma ni ko papa, mu ne ma loo gis? Ma ni ko ma bàyyi ma consommé la ba pare. Muy ree, ma da may consommé. Ma ni ko non papa, dama am tey mbégte, parce que li ma yëg nii sama digganteeg Yàlla rek laa koy seede. Yàgg naa ko bëgg parce que yow fierté nga. Mu ne ma Ibrahima, ma ne ko, mu ne ma yow tamit bu yàgg ba tey maa ngi lay xool, mu ne maa ngi lay bàyyi xel. Donc dama bëggoon léegi léegi nii, on n'a pas de temps, damay tourner, gis nga li ma def, lan nga ci xalaat? Ma ne ko gisuma ci dara, xalaatuma ci dara, je l'ai consommé comme ça. Mu ne ma jàpp ci nga wax ma dara. Ma am lu ma ko déy rek, mu ne gars yi du ngeen ma jàppale ñu defaat séquence bi. Gars yi ni ko lan la? Mu ne noonu dafa am lu ma soppee wax. Te macha Allah, pour wan la ni artiste bi dafa modeste, dafa du ko rëy. Te artiste moom boo rëyee rek bokk na ci ay défauts yi nga xamante ni moo gën a gaaw a suul ndaanaan. Mais xool ni mu jëlee sama xel ak xalaat boobu. Loolu nekk loo xamante ni lu rëy ci man la. Mu ne ma nag désormais on va s'entendre. Ma ne ko daawuñu déggante. Ma ne ko mais pourtant Malal sa doom suma xarit la. Mu ne ma yow kay lii moo tax ma bëgg la. Ma ne ko Malal suma waay la. Waxtaan ak moom, wax ko sax lu ma defoon ak Malal. Mu ne ma si yow yaa nekkoon ci ginnaaw. Ma ne ko si man maa nekkoon di ci liggéey ak Malal. Mu apprécier loolu trop nag, def ma doomam, ma def ko papa, et ma am ci mbégte quoi ci relation boobu ma amoon ak moom, même si daaw ma ko fréquenter régulièrement, mais après doon nañ déggante. Et macha Allah, j'ai appris des tas de choses après ci moom, parce que benn jour gars yi nekk nañ di tourner bi doom ji waree sëy fifi borso di woy naan ko jaaloo jaaloo mañ ko ko ne Anta Diop, xam nga mañ joojo mbañ joojo noonu ba si yàgg xale bi di jooy, moom mu ànd ak xale bi di jooy. C'est immense. Artiste du ko jóg rek nekk ko, dafa am fu muy nelaw ci sa xol wala ci sa xel, jékki-jékki ba gis boppam. Bis boobu laa ni non, kii au-delà de l'artiste qu'il est, ko xool nit ki mu doon xam ni nit kese la te borom baax la. Day jooy ba mënul téye boppam. Beneen bi boo gisee saa su nekk télé bi mu defar bàmmeelam, bind fa "Ici repose El Hadji Golbert Diagne, nee la nangam, décédé la", def deux points, bàyyi ko noonu, doon xaar bis bi bu ñëwee ñu mottali ko. Weer bu jot mu jënd càngaayam.
Bu weer bi deewee, mu jël càngaay la saraxe, jëndaat beneen bu bees téye. Kon kooku dafa jaayante woon ak boromam, jaayante ak boppam. Je pense que c'est une grande perte quoi pour le pays, c'est une grande perte pour Saint-Louis. Beneen bi mooy man de Ibrahima, bu ma sañoon, bu ma fi jógee, ñu dàkkantele ma Tëngéej. Te tey jii Golbert identité Saint-Louis la. Boo nee Ndar, nit ñi dañuy xalaat Mam Kumba Bang. Boo nee Ndar, nit ñi dañuy xalaat Pont Faidherbe. Mais boo nee Ndar, dañuy xalaat El Hadj Golbert Diagne. Te Golbert réglé na Ndar te coow jibul. Xam nga lu tax? Rajoom la daan yor, Teranga FM. Gis nga boo bu rombeen ci koñ bi nii, gis ñu sànni fa benn xar bu dee, day dem ba ci rajo bi rek def direct ni waa diw, quartier diw, barab sàngam, gis naa ngeen sànni fa xar mu dee te kenn gënul jël ko. Yaa ngi dégg? Régler problème boobu. Bu fa jaaraatee, du fa fekk xar ma, wala mu fekk mbalit ci yoon bi, wala nit woo ko ni ko diw kat quartier bi nangam. Ci rajoom la daan toog di régler Ndar. Et il était un digne fils de Saint-Louis. Loolu man bu ma sañoon, bu ma fi jegee, ñu naan soppeekat Tëngéej, di ko di ci boole sama tur, surtout nag ci lu baax. Donc ñàkk nañ, ah, on a perdu un grand homme, mais Yàlla aussi kenn du xëccoo ak moom. Ñuy ñaan rek li mu daan bëggale askan bi, loolu yëpp Yàlla na doon mbégte gunge ko ba ci bàmmeelam.
Tey suñu papa Golbert Diagne, tey ban nu mu tuddee, nan laa ko mën a waxee, ban place la amoon ci art bi de manière générale?
Xam nga, art bi, boo xoolee, mën naa wax ne second métier la woon, parce que moom journaliste la, patron de presse la, joué na lu baax a baax a baax, lu am solo ci wàllu sport Sénégal. Mais xam nga, ci art bi dama lay jox rek, wax na la sànq ne la waxuma la sax fulla ak fayda bi ak def distinction entre l'homme et l'artiste, mais dama lay wax benn anecdote boo xamante ni ci Pape Faye laa déggee mu koy wax. Mu ne dañoo àndoon dem Tugal, ñu war a jouer. Dégg naa maître de cérémonie bi fàtte turu Golbert. Boobu Ablaye Wade moom lañ doon jox prix, mu ànd ak yenn artistes yi ak délégation bu mag pour ñu jouer. Bi mu demee ba war a jouer, mu ñëw laaj waa ji, waaj ni ko: "Non, sa tur dañ ko effacé." Mu ne ko: "Non, dama war a bokk ci affaire bi." Waaj ni ko: "Non, sa tur nekku si." Mais sur le champ, Pape nee daf ko poñe. Non, téye waa ji ak li mu sol, ni ko: "Damay jouer par force." Waa ji ni ko: "Monsieur," mu ni ko: "Damay jouer." Indil ko xadara, ni ko nag: "Man du ma jógee Sénégal, ñu jëndal ma billet d'avion, fayal ma hôtel juste pour ma jouer, ma ñëw ba fii ngeen ma koy xañ. Dinaa jouer ci nii wala ma jouer ci ne." Wane boppam, wane ak gaynde. Saa waay bind ko, annoncé ko, mu jouer, toj foofu. Donc loolu ci personnalité nit la bokk, loolu ci sañ-sañ la bokk, loolu ci caractère la bokk. Donc loolu ñun artistes yu ndaw yi, sama classe gi, dañoo soxla ñu ni mel, ñuy jiitu ay leader. Te moom leader la woon ci métier bi aussi, macha Allah. Ba pare am ci talent, talent bu yéeme, parce que li ci yéeme, demal ba seytaan, am na benn sketch bu muy waxee ay photo yu ñuy taf ci bureau yi, ay photo sëriñ yeeg photo ministre yeeg yooyu, nga gis composition personnage bi mu joué. Loolu je pense que Sénégal yu bëri gisuñu ko, mais jeu d'acteur bu yéeme la ciy def. Bi ci des, am na ci seen série boo xamante ni te muy takk jabar yu bari yi, te ni ku tàngal satala gi, ndaw si ni ko: "Maa tàngal satala gi." Mu ni ko: "Ku tàngal satala gi?" Ndaw si ni ko: "Maa tàngal satala." Mu ni ko: "Mooy sa fase." C'est-à-dire c'est poétique. Ba pare réponse spontanée la, c'est-à-dire ku def li mooy sa, c'est-à-dire maanaam dafa amoon intuition artistique boo xamante ni loolu ñiy def improvisation professionnelle ñoo ko am. Waaw, facilité boobu. Loolu boo demee Belgique, ñoom seen kii la, seen domaine la. Dafa am benn kiiwu théâtre bu tudd improvisation, dañ koy jàng ba bu ñu la nee cëkk rek nga. Moo tax boo gisee nit des fois naan: "Bàyyil ma improviser," damay tiit en fait, parce que improvisation dañ koy jàng. Mais moom amoon na chance boobu, demul école de théâtre proprement dit, école des arts génn, mais li mu amoon, maanaam muy lu mu moomal boppam, mënoon na ci faj lu nekk, macha Allah, ci wàllu art.
Tey bu ñuy jàng tey ci suñu papa Golbert, ban jàngat la ñu war a def ci moom? Lan la ñu war a jàng ci moom artistiquement ak ci la personne en tant que moom?
Man personnellement damay njëkk a jàng mooy jullite gi. Man loolu laa njëkk a jàng ci moom. Gis naa ay vidéo yu bari yoo xamante ni day toog di joxoñ ni fii mooy sama bàmmeel, wax naa ko sànq, di wax ne aussi saa su nekk dina xëy jàng fa alxuraan, bàyyi ko fa. Beneen aussi dina xëy Wax ne au moins na gaa yi ñëw, nañu ñëw, maanaam nañu ñëw ci naka laa ko mën a expliquer, ci armeel yi, wàcc fa ay kaamil. Xam nga kon kooku amoon na benn link ak, naka laa ko mën a expliquer, ak àdduna certes, mais ak ci biir xolam diine ak alxuraan. Bi ci des mooy benn son boo xamante ni maa ngi koy déglu fan yi, mooy bi muy wax ci jouru deewam. Je sais pas ndax déglu nga ko ou pas, mais wax naan bu ma deewee na nit ñi bari, na ma nit ñi nañ ma jullee, te ku yàkkamti demal, naan ku yàkkamti demal, nañ ma ñaanal, nañu wax lu baax lu ñu xam ci man. Maanaam c'est-à-dire dafa préparé woon dundam, maanaam dafa loolu dafa yéeme daal, dafa yéeme am ci loo xamante ni non, c'est pas donné à n'importe qui. Man sama maam, benn anecdote bu ndaw, danaan toog ba si yàgg nii, il lui arrivé mu jékki-jékki rek ci sama yaay ni nettali bu ma nettali, day jékki-jékki rek di jooy. Ñu ne ko lan la, mu ne dafay xalaat bis bu muy génne àdduna, buñ ko waree sang ba mu set, ñu sang ko perkaar, tëral ko, mu toog nii mënul yëngu, nit ñi di ko wax te du leen mën a tontu, ak moom ni mu njaxlafe. Loolu daf ko daan dem ba benn moment, période bi mu ko daan dal yi, dégg naa da daan lëlu di jàng alxuraan, maanaam parce que dafa am fu bëri. Mais loolu laay gis ci góor gi, ci Golbert. Donc mu nekk loo xamante ni pour man jàng naa ci moom ak lislaame, jàng naa ci moom sensibilité. Xam nga des fois góor, man tey jii maa ngi xeex ak sama xol pour bañ a yéeg, parce que yow tu me connais, yéeg yomb na ma, mais damay xeex ak sama xol pour bañ a yéeg. Mais moom jàng naa ci moom ni, comme li may faral di wax, man du ma guerrier, man fu ma bëggee jooy du ma ko nekk. Man jàpp ma fi naan góor laa, bu ma jooyee damay nekk yambar. Non, sama yoon nekk si. C'est-à-dire que man gëm naa ni sensibilité bi may am man, bu ko raw moom am na ko ci yëg-yëg, ci sensibilité boo xamante ni c'est une sensibilité positive. Am naa sama téléphone vidéo boo xamante ni bu émission bi jeexee dinaa la ko wan. Bi ma ko gisee ba tey dafa am lu gën a yokk sama diggante ak moom, barki yonent bi, lu yokk sama diggante ak moom, ndax temps yële passé tàggee woon nañ ko, deewul, ñun ñëpp ñu ñaanaloon ko yàlla na gudd fan. Mais bi muy wax ni mi ngi fi te jaamu yàlla la, te heure bu ko bëggee yàlla dina ko jël, nangu na ko. Boo xoolee état bi mu nekkoon di nga xam ni wérul, mais ku gëm yàlla. Yàlla nag des fois Sénégal yi dañ naan gëm nañu yàlla mais wóoluwuñ ko, dafa nekk ci ñoom. Mais moom ci comportement am wan nañu ne nit day nekk ci dara. Loolu sax warul bett Sénégal yi, parce que Saint-Louis moom boo fa nekkee, macha Allah, am na loo xamante ni moom ngay dund saa su nekk. En tout cas jàng naa ci moom loolu, jàng naa ci moom dugg googu ci alxuraan boobu, jàng naa ci moom aussi homme de caractère, ku am fulla, ku am fayda, ku am pas-pas ci li muy def. Te loolu je pense c'est pas donné à n'importe qui, franchement.
Muy nag témoignage bu rafet boo xamante ne kii di Ibrahima Mbaye Sopé def na ko ci ki nga xamante ne mooy suñu papa El Hadj Golbert Diagne mu fi jógee. Ñu koy ñaanal suuf sedd ci kawam, oyof toll, di ko ñaanal yàlla xaree ko arjanay firdaws yi gën a kawe. Ndax nag doonoon nag ku baax koo xamante ne, comme ni ma ko waxee sànq sama njëlbeenu wax rek, koo xamante ne dafa pare woon bésam bii, pare ko, xam ne day ñëw, gëm ko it. Doonoon koo xam ne chaque, comme ni nga ko waxee, chaque mois mu jënd li nga xam ne mooy càngaayam, daal di teg. Bu mois boobu jàllee tey yàlla moomu ko, mu jël càngaay ba saraxe, daal di jëndaat bu bees teg, di xaar bésam. Kon nag dañ koy ñaanal rek fa mu nekk gënal ko fu fi mu jógee, te njaboot ji mu fi bàyyi yàlla teg ci loxo. Bu ñu jógee nag ci loolu, dañuy ñëw ci li nga xamante ne mooy situation bi ñuy dund instant bi ci réew mi, muy Covid 19 bi, coronavirus bi, ni mu mel ci réew mi instant bi, noo ko dundee?
Comme ñëpp, mais avec beaucoup de conscience, parce que saa su nekk aussi damay jàpp ne Sénégal yi au début xëy na jëluñu ko woon au sérieux. Il a fallu d'ailleurs ngeen permettre ma ma jaale Pape Diouf, ex-président wu Olympique de Marseille bi ci njëkk a gaañu. Je pense que Sénégalais yi dañ ko jëloon un peu à la légère, mais bi ñu demee ba xool cas yi fi muy toll ak évolution bi ak Pape Diouf mi nga xamante ni jóge na fi, te mu wóor leen ni Pape Diouf du ñàkk xaalis moo ko fi jëlee, Pape Diouf du ñàkk pas-pas moo ko fi jëlee, du fulla ak fayda moo ko fi jëlee. Kon ki fi jëlee loolu Amul kenn ku mu fi bàyyi. Football, gis nga ni mu mel, puissance mondiale. Football fi mu toll, li ci nit ñi di fayeeku, kenn fayeeku ko. Corona da ci teg loxo. Basket aux États-Unis, corona daf ci teg loxo. New York, boo xoolee ville bi nam daan mel, dafa yéeme, corona daf ci teg loxo. Màggalu Sëriñ Fàllu gi, corona da cee teg loxo. Maanaam corona moo dem ba nekk loo xamante ni ku mu commencé wul jaaxal nag, man yow yaa may jaaxal, parce que xam nga ki ngay xeexal te gisoo ko, ki ngay xeexal te xamuloo ko, dafa yéeme. Moo tax daal lu nit mën a moytu, lu nit mën a moytu, na ko def ngir boppam, na ko def ngir njabootam, na ko def ngir askan bi. C'est très important.
Ba tey ci corona bi, en tant que homme de culture, yow ban taxawaay nga ci am, Ibrahima Mbaye Sopé?
Man démb rek maa ngi nekk tournage. Je pense que ñu ngi préparer ay sketch yu bari yoo xamante ne war na jàll ci télé bi, ñun ak waa comité de relance du théâtre sénégalais. Ay artistes yu bari nekk fa yu mag aussi, macha Allah, di liggéey pour maanaam corona bi niñ ko war a xeexee. Boo xoolee ci sama statut aussi, am na ay vidéo yu bari yu ñu def. Yii def nañ ko ak waa ministère de la culture, mi ngi jàll. Yii dañu jël suñu matukaayu bopp def ko, et chaque jour ñu ngi ciy waxtaan. Donc fexe nañ ba créer groupe boo xamante ni mooy live yi ma lay wax. Chaque jour bu ñu waxee ci thème jour bi yépp, corona lay doon. Après nag dina am benn sécurité ma dugg ci leneen, mais chaque fois dañuy wax ci corona bi, ci cas yi fu mu toll, xeex bi fan lañ ci toll, naka la ñuy aaraate suñu bopp, naka la, naka la, naka la. Donc man sama voix laa am, sama baat laa am pour jàppale askan bi, di ci gëstu tamit, parce que tamit fenn rek la grave mooy ñi ci wax ñëpp dañ bari te xamuñu si aussi lu bari. Mais ñun ñu ngi gëstu, fexe ba liñ ciy wax méngoo ak li am, et li ci des nag, voilà, ci loxo Yàlla rek lañ koy bàyyi quoi.
Léegi tournage yooyu ngeen di def, naka ngeen koy dundee ak dajaloo bi ñuy wax ni dañ koy bañ? Nan ngeen koy def?
Tournage déjà bariwuñu. Boo xoolee, à part caméraman bi, ingénieur son moo fay nekk, réalisateur bi, et puis deux à trois personnes lay doon. Benn bi ci des mooy bu ma la waxee fi ñuy tourner, gis nga boo fa duggoon da ngay foog ne hôpital la. Maanaam boo duggee ci kër gi rek di nga raxasu 27 fois. Maanaam non, parce que on tourne souvent chez Kader, mais jabar ji dafa feebar quoi. Maa ngi profité pour, mais da lay raxasa raxasa raxas ba da nga naan mais lii lan la quoi. Mais effectivement il faut que ñu dem ci loolu quoi. Donc da yow da lay raxas ba après yow da nga gis da nga naan sax ah là tiens. Mais ñun on prend la maladie au sérieux et c'est tout à fait cela, parce que mënuñu aussi di joxe bon exemple ba pare après exemple yooyu duñ ko dëkkee quoi. Mais je te dis hein, on est dans un confinement bu ñuy tourner, tout le monde est là, tout le monde respecte les mesures d'accompagnement, tout le monde respecte li nga xamante ni moom la ñu war a def. Ok, dans le jeu, dans partout, tu te rends compte que voilà lii na demee quoi.
Est-ce que gisoo ni même bu corona bi passé, loolu la ñuy ñaan Yàlla toog ba di ko nettali ak jàmm, gisoo ni est-ce que même bu passé mesure de sécurité yi ñuy jël instant bi ci réew mi ak set geeg yooyu dafa war a continuer?
Dama lay wax benn affaire, loolu Yàlla moo ñu ko njëkk a sant, l'islam sant ñu ko, ñu xaw a fenetal. Léegi corona imposé nañu ko par force. Set dafa baax si nit, te boo xoolee jàpp rek dafay man misaal la quoi, parce que say loxo ngay raxas, sa kanam et tout, jël sa nopp yi kii ko xaw ko def nii, jël sa bakkan yi forox affaire yooyu, jël sa gémmiñ raxas, tu vois. Te loolu yëpp mooy liy faj corona. Gis nga loolu boo ko defee di raxasu régulièrement ba pare jël sa, naka laa ko mën a expliquer, booy raxasu régulièrement di jël yenn kii nu mu sati gel yi ak yu demee noonu, leneen loo ci teg ci ak cet wala masque wala gant wala leneen rek, ak toog benn place ba ñu ëppal fu nekk nga dugg fa, mais Yàlla mën na la aar, Yàlla mën na la aar.
Donc sécurité bi tamit gis nañ ne fu mu toll nii sécurité bi bëri na. Bëri na niñ koy gisee jamono ji na mën nañ ne mosuñu ko gisee nii ci Sénégal. Est-ce que gisoo ni tam même bu passé dafa war a continuer, ndax avant ça ñu ngi doon dégg ay rey ak yooyu?
Man de balaa sax loolu damay ñaan Yàlla, Yàlla dolli leen jàmm, parce que tey jii ñoom ñu ngi dund loo xamante ne lu metti la. Démb maa ngi dugg Tëngéej vers 21 heures, 22 heures, malgré que am naa autorisation, mais check point yi dañ lay arrêté. Mais bi ma kenn arrêté, man maa wàcc sama oto dem ci moom, ma nuyu ko, ndeysaan, sargal ko, ni ko nag dama wàcc parce que dama la bëgg a sargal, ndax moment bi man maa ngi dem sama kër, ñëpp ñu ngi toog seen kër yi, yow yaa ngi toog di ma aar te man yëguma ko.
Le gars, il était cool. Mu ne ma: "Mais Sopé, je te voyais très cool, mais tey xam naa ni nekk nitu kese nga." Ma ne ko: "Non, yéen dañ leen ameel àq, dañ leen war a jàppale, dañ leen war a dooleel, parce que tamit bu dul woon ñoom dina yéeme, bu doon ñoom dina yéeme." Malheureusement, lii nag du loo xamante ni tout le temps, tout le temps, tout le temps war nañ ko mën a def, mais je pense que ne c'est très important ñu sécuriser nit ñi, et bu ñu ko deful tamit, après day metti si ñun. Heureusement ñu ngi koy def. Kon mention spéciale, ah, aux forces de l'ordre, franchement, waaw.
Bu ñu jógee si loolu nag, dañuy ñëw ci ki nga xamante ne mooy Soumboulou Bathily. Soumboulou Bathily, dégg nañ ko fi mu ne nii ci réseaux sociaux yi, ci coow loo xamante ne xaw na doy waar si mu def benn erreur laa mën a wax, boo xam ne wax na ko ci ngoonal Sénégalais yi. Fi mu toll nii ñëpp mere ko, réseaux sociaux yi ñëpp ñu koy clash, di ko wax lu nekk. En connaissant la personne, ndax liggéey nga ak moom ci Wiri Wiri, lan nga ñu mën a wax si loolu?
Li ma xam mooy xaj na dafa juum, mais je connais Soumboulou, xam naa yaram ak tegginam. Wax nag, yow da nga koy wax na nga ko bëggee, mais ku koy dégg moo koy déggee na mu ko bëgg a déggee. Di ñaan aussi Sénégalais yi un peu plus de compréhension, parce que nit mooy juum, kuy wax moom mooy juum. Donc Yàlla def na aussi Sénégalais yi, xëj na quelque part yàgg na wax Soumboulou, xëj na daawul wax lu demee nii. Tey mu wax ko, je pense que mën nañ jàpp ni erreur la, erreur boo xamante ni am na ñu mu frustré, am na ñoo xamante ni jël nañ ko avec beaucoup de philosophie. Mais je pense que li gën a am solo mooy jéggalu na. Ki tooñ ñi mën nañ ma jéggal, du ñàkk war nañ ko mën a jéggal. Franchement, man loolu sama xel la. Connaissant la fille, je sais que moment bi déggantewuñu, mais xam naa ne elle doit être touchée, parce que nitu kese la, elle est très fragile. Bon, voilà, Sénégalais yi nag, bon, on les respecte, on respecte leur idée, on respecte seen li ñuy xalaatee, on respecte aussi ku ci nekk ni muy consommer dara, parce que mën nga wax et kenn nekk fële et bi ni mu koy déggee ak yow ni nga ko waxee du nekk benn. Non, du nekk benn, ku nekk ak sa xalaat. Donc nañu ñaan rek Sénégalais yi ñu jéggal ko, xam ni dafa juum, voilà.
Suñuy dernière question la ñu ñëw, ndax heure bi xoj nañu fu mu toll nii. Yan conseil ngay jox célébrité yi ci genre erreur bi nga xamante ne moo dal Soumboulou, ak fi mu toll nii réseaux sociaux yi nga xam ne dañ lay payeloo cash, duñ la may dara?
Man bu ma amee conseil bu may joxe, sama bopp laa koy jox, ndax man maa war a man maa gën a taxaw sax ci taxawaayu di juum. Kon sama bopp laa koy jox. Di ñaan askan bi ñu jàppale ñu rek, parce que ay nit kese lañu te nul n'est infaillible, ku nekk da ngay juum. Ñun nag peut-être benn moment yaa war a wax, dafa am ku waxoon Alaaji Ndagame, mu ne yaa war a wax bu mu la tax wax loo xamul. Donc ñañuy ñaan Yàlla moom mi dara tëwul, moom mi aar nit, nañu sàmmal suñuy kàddu ba waxuma duñu juum, waaye dañuy juum bu muy nekk luy choqué askan bi ba mën ñoo indil ëllëg ay daan. Loolu daal dañ koy ñaan Yàlla vraiment.
Kon ñu bàyyi la nga tàggoo rek, waxtu bi xoj nañu.
Siyaar ñëpp, bëgge ñëpp, waaw, di jéglu, di inviter encore une fois Sénégalais yi que ñu gën a conscient que corona bi am na, et s'il arrive un jour ñu wax waxi confinement, nañ jàpp ni ci liy aar askan wi la, waaye du ci lu koy lor, parce que c'est important, c'est important. Nguur gi warul am bànneex rek tëj ñu suñu kër yi pour ñu bañ a génn. Warul toog rek: "Non, dem leen seen kër yi ngeen toog." Non, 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 loolu peut-être du nguur daf koy def pour le plaisir, mais je pense que ne bu ñu Yàlla dimbalee ñun ñëpp nag, ah, ba ñu toll ci benn période bi, bu ñu jàppalee ñun nañ leen jàppale, parce que feebar bi mënuñu ko xeex te amul ay sacrifice. Dégg naa nguur gi am na ay mesures d'accompagnement, wax na gaaw, parce que tamit ki nga xamante ni day xëy le matin dem jaayi marché, bu midi jotee mu lalli ndugg ñëw toggal njabootam, bu 4 heures jotee mu dem jaay, 19 heures mu ndugg ñëw toggal boppam reer, kooku boo ko tëjee këram, amul benn revenu wala lu ko accompagner, dina metti ci moom. Nguur gi ñu ngi ciy def li ñu mën, askan bi aussi nañ leen jàppale, yombal leen seen liggéey. Yàlla mën na ci def tawféex, du yàgg. En tout cas ñu ngi remercier ñëpp, bu ñu juumee tamit ñu baal ñu àq.
Merci beaucoup. Kàddu yooyu doonoon ki ay kàddu yi nga xamante ne moo jóge ci ki nga xam ne mooy Ibrahima Mbaye Sopé. Ñu koy rafetlu nag bu baax, di ko remercier tamit bu baax a baax a baax ci disponibilité bi, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal suñu papa Golbert, Yàlla suuf seddal suuf si kawam, oyofal ko toll, xaree ko arjana yi firdaws. Ñu koy jaale njabootam yëpp nag, di ñaan Yàlla jàmm ci réew mi, di ñaan Yàlla jàmm ci réew mi, di ñaan Yàlla coronavirus daal di ñuy abal bu baax a baax a baax, jóge si monde bi yëpp, ñëpp nekkaat si jàmm. Duñu tàyyi ci di ko ñaan saa su nekk ndax.
Feebar bi doon na li nga xamante ne gàllankoor na lu bari ci monde bi. Ñuy ñaan Yàlla mu jóge fekk jàmm, di ñaanal ñëpp jàmm. Ñi nga xam ne feebar bi dal na leen tamit, ñu ñaanal leen Yàlla teggil leen ko ak jàmm ak salaam. Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di jaajëfal. Merci.